Waaye Ndiaye Doss ak na lay ndeysaan, ñu doon xool ba xam niin naag niinul, waaye daa mel ni dafa niin. Mi ngi noonu ñuy fomp ndeysaan, ko su ceere ngi noonu moo ko toogal 16. Moo ko toogal 16, waaye ki nga xam ne moom mooy yëkk mu ngi noonu tamit, ñuy xool ba xam ni nag niinul. Moom tamit ko su Assane Rassa moo ko toogal 16. Moo ngaa ko bëre na pare, moo daan, moo ngaa ko moo daan. Ndeysaan mi ngi noonu, cinquième combat de la soirée. Ndiaye Doss numéro 2 moom lañ jàkkaar loolu, waaye ki nga xam ne moom mooy yëkk moo ñëwoon ginnaaw. Yëkk bi ak Ndiaye Doss numéro 2, loolu moo nekk cinquième combat de la soirée ndeysaan. Fouta Production moo ñu fi woo. Ah ndeysaan, nekk journée bu espoir bu neex. Cinquième combat diggante Ndiol Waalo la ak ki nga xam ne mooy X9, ñooy bëre grand combat bi, waaye ñu ngi toll ci cinquième combat de la soirée. Attention, ñaari xale yi daw nañ jàppante gaaw. Yëkk cokkaas na Ndiaye Doss, Ndiaye Doss yëkk bi ñoom ñaar yëkk. Attention, yëkk bi Ndiaye Doss rëpp na jugaat trois appuis. Attention, bañ na yëkk bi takk na ko mu bañ. Waaw waaw, Ndiaye Doss, Ndiaye Doss, Ndiaye Doss yëkk bi, Ndiaye Doss yëkk bi, yëkk bi Ndiaye Doss fi la àgg garaaw na. Ndiaye Doss fi la àgg sori na. Ndiaye Doss fi la àgg sori na, ba ni ci génn. Jaloore bëreegul. Ndiaye Doss fi la àgg sori na, ba ni ci génn. Yëkk bi fi mu téye baax na, yëkk bi fi mu téye baax na. Attention, attention, dalay daan, dalay daan, daanagul la wala? Ah, arbitre bi nee na jeex na wala lan moo xew? Yëkk bi daan na ko wala? Yëkk bi daan na ko. Waaw, yëkk bi daan na ko, yëkk bi daan na ko. Jël bi leer na ndeysaan. Mi ngi noonu, combat baa ngi noonu, cinquième combat de la soirée ndeysaan. Ndiaye Doss fi nga àgg na daa sori.
Daa sori.
Neew naa ko boo si génnee.
Fi ñu ko àgg daa sori. Waaw, lamb la. Souleymane, am na foo xam ne buñ la fa àggee, jébalul rek noppal sa bopp.
Waaw, mooy yoon. Waaw, xaju si yéen ndeysaan. Waa Kosu Assane Rassa ngi noonu, écrit Père Diaw. Père Diaw la jógee ndeysaan, Père Diaw la jógee ndeysaan. Waaye Jaloore ngi noonu di duggaat ci biir géew bi ànd ak Jantal Mara, le grand Mara bu Jantal Mara ngi noonu, moo indi ki nga xam ne mooy Jaloore. Ndeysaan, jëlal ma.
Daan na jël bu rëy ci Ndiaye Doss.
Ah ma maa lay seet bu ñu bëree.
Yàlla baax na, yàlla defal jàmm. Ziar naa la, lépp jàmm. Ça va bien. Eh, Mate, Mate. Man damay jël.
Non, dama ne jël.
Su yegee kay dañ ko def benn rek.
Mu bañ moo tax ma ne ko ma jëlal ma fii man.
Booy, nee naa la maa leen gën a yàqu, maa leen gën a dof. Man yëkk laa yëkk. Barki alxuraan, su ma xuusee jàll kenn du taxaw sama kanam. Maa ngi sant waa Grand Nar xaar yàlla, di sant rawatina fi ma dëkk ba sos quoi. Waaw. Xale laa, damay liggéey. Ba su rasa barki alxuraan karim daf ñuy teg lu métti. Waaw, di ko sant quoi, moom ak Père Diaw. Di sant Kosu Ron. Waaw, jàpp na si combat bi quoi. Kosu Père, Kosu Bernal, di ko sant bu baax, moom jàmbaar la quoi, borom baax la. Combat bi barki alxuraan may naa ko waa écurie Pay Diaw, rawatina Kosu Rasa, ndax bi mooy sama premier combat. War na alxuraan karim.
Ak li nga def stade.
Booy yi nii, booy yi nii, booy yi yëpp samay waalañ. Booy yi gaar, xoolal nii, xoolal, xoolal booy yi nii, booy. Waaw, booy dañ ma bëgg te yàlla tax. Waaw, man tam man ma mooy loolu noonu quoi. Deretu Grand mooy daw sama yaram. War na alxuraan, man fi ma jëm bu ma laaj benn mbër. Barki alxuraan, di sant Baye Rafa. Waa kii jàmbaar la.
Ma koy sant bu baax war alxuraan karim. Di wax booy amul lu may wax lu bëri. Voilà, seet si ma. Nice. Kosu ron wax naa ko. Kosu ron waaye yow Kosu ron jàmbaar la bilaahi. Di sant ñëpp, di sant sama booy yi dañuy sonn si man. Waaw, ñi ma limul la gaan damaa juum xam nga. Ak mbégte gaan moo tax mënu ma wax. Waaw, waaye après seet si leen ma. Waaw, ñu gën a jaaxle. Waaw, comme noonu.
Ndeysaan, daa mel ne fii sa ngañ